Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokki Sénégal yi ngi leen di nuyu di leen ziar. Weer waa ngi nii di xëy, weer waa ngi nii di xëy, dimanche 7 avril, 27 ci weeru koor. Léegi nag ñu tàmbaloon weeru koor yi altane, ñoom tey seen 28. Weeru 28 benn doomu aadama mën koo gis ak bët ci fajar gi. Weer waa ngi nii di xëy. Kon njuumte laa ngi noonu, weer wi wane na ko fii Touba. Weer waa ngi nii di xëy dimanche 7 avril, 27 ci weeru koor. Kon ñu tàmbaloon koor gi altane la 11 mars, seen njuumte laa ngi nii. Yéen tele 28 ci yéen, weer wi lan lay def ci penku bi? Yéen waa Kër Massar, waa Mbitey, wahabi yeeg ibaadu yi, wax la ñu weer wii lan lay def ci penku bi jamono ji. Ginnaaw tele seen 28 ak mboolem réewi arab yi woor altine yëpp rek. Tey weer waa ngi nii, fu waay xëy ci àdduna ci fajaru dimanche ji danga ko seen ci penku bi. Te weeru 28 benn doomu aadama mënu koo teg bët ci penku bi. Weer du xëy ci 28, loolu ay tappale la. Weer waa ngi nii leer nañ fii ci Touba.